ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mboolem jullit yépp te di leen siyaara, di leen balu aq, di balu aq yépp, te di leen ndokkeel, di ndokkeel mboolem jullit yi ci weeru tedd wi ñu nekk, di weeru safar, di weer woo xam ne weer la wu doon tono ci jullit yi, rawatina ci taalibey Xaadim Rasul, rawatina waa Sénégal. Jataay bi nga xam ne ñi ngi fi toog, ñaanoon ko ngir fekkewaat ko, sunu borom may ñu ko, ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax te di ko gërëm. Muy jataayu daaira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk jumaa ji ak li ko wër, muy pénc mi, ñu booloo ànd di fi liggéeyal Sëriñ Tuuba. Mu bokk ci liggéey boobu ni ñu koy defee ci weeru koor, ngir di tànn ay tomb yoo xam ne dafay gunge weer wi yépp. Naka jekk diirub 20 at ak nangam bi dayre bi sosoo ba léegi, jataay yii dañ koy amal ci bu weeru safar duggee, ñu tànn ay bis yoo xam ne dañ koy waajale màggal gi, di ci ànd ak ay kilifa yu géeju ci tomb yi nga xam ne ñoom lañ leen jox, ngir jariñ ci sunu bopp, jariñ ci jullit yépp yi nga xam ne ñi ngi teew ci jataay bi ak ñi ñuy seetaan, ngir lu aju ci fàttaliku sunuy jikkoy lislaam ak ay bind yu ñuy jariñ ci suñu dund di ko yéwénal, waaye rawatina yoo xam ne danañu jàjji ngir sunu ëllëg yéwén. Loolu dafa bokk ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma, mu di ko def saa su weeru màggal jubee. Tey jii nag di 9 fan ci weeru safar ci atum 1441, ñu fas yéene tàmbulu liggéey boobu, ñaanaat sunu borom tabaraka wa taala ni ñu ko teewee tàmbule ko, ñu àggale ko, matale ko noonu déwén tamit mu mayaat ñu teew fii ak mboolem jullit yépp te mu ànd ak wér. Ci biir jataay yi nga xam nag ci tàmbali bi ren ñu am ci tawfeex ju rëy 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 yoo xam ne sunu kilifa gii nga xam ne moom la ñu feggool, moom mooy ubbi jataay bi, di lu rëy rëy ci mbooloo mi, ndax liggéey bi nga xam ne ñoo koy def ci fànn googu, kenn ku nekk xam na ne da ciy bay waar wu mag a mag a mag, di gëstukat, di jàngalekat, di bindkat, di def ay waxtaan ci diine ak luy yaatal njàngaleem sëriñ bi ci biir réew mi, rawatina bitim réew, rawatina bitim réew. Bu yàggut rek lañu dajee Amérique, mu fay def liggéey yu mel nii di ci jariñ taalibe yi bu wóor a wóor a wóor. Kooku nag mooy sëriñ Mouhamadul Xabbaan Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Suñu waxee sëriñ Mouhamadul Xabbaan Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñu wax ne mi ngi jariñ taalibe yi nekk ci bitti, kon du doon kiimaan, ndax dafa jaar ci tànki waajuram wa mu Cheikh Mouhamadul Mourtada, nga xam ne kenn ku nekk xam na li mu liggéeyal lislaam ci bitti ak ni mu yaatale lislaam ci bitti ak ni mu yaatale yoonu sëriñ bi. Cheikh Mamadul Xabaan Mbàkke mi moom la ñuy àndal tey ci jataay bi, mu ñuy indil waxtaan wu am solo woo xam ne jamono laaj na ko, jamono laaj na ko lool ci dund gi ci àddina bi ak ci société bi lool. Thème bi, waxtaan wi mi ngi tudd ahamiyatu salaam fi hayaatil fardi wal mujtama, soloy jàmmoo ci dundu nit ki moom ci boppam ak ci dundu société bi muy dund. Loolu yaakaar naa ne sëriñ bi def na ci ay waxtaan, bind na ci, def na ko ay tomb yoo xam ne duñu dikk ci Di détaillé tomb yi nga xam ne moom la war a indi, waaye dañ leen di wax adresse bi rek. Bu ngeen ko déggee xam ne loolu nit ku nekk soxla na ko, société bu nekk it soxla na loolu. Kon su ci dikkee, yaakaar naa danañ ci indi lu ama am solo. Kon sëriñ bi, ñi ngi lay nuyu di la dalal ci turu mboolem daayira Muxaddamatul Xidma ci njiital sëriñ Afiya Buso ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi ak mboolem ñi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Di fas yéene jébbal la kàddu gi nga dugg ci waxtaan wi ngir ñu fas yéene cee taatan jariñu ci darajay borom bis bi, di darajay borom weer wi, di sunu sëriñ Xaadim Rasul. Kon sëriñ bi, bismillah, kàddu gaa ngi ni.
Bismillahi irrahmani irrahim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah alladi min dimni asmaihi alxusna assalaam, wa salawaatuhu wa salaamuhu ala nabiyina Muhammad almabuuthi rahmatan lil alamin. Amma baadu, fa uxayikum بخير تحيات, wa xayru taxiyaati salaam, fa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Maa ngi leen di ndokkeel maa ngi ndokkeel bu baax, maa ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel di ci jiital daayira Muxaddamatul Xidma ak mbooleem jullit ñépp rek ci terutel weeru safar. Ci terutel weeru safar wii nga xam ne ci lañu nekk, te sunu boroom jagleel ci sëriñ bi ay jagle yoo xam ne néew na ku ko ca fekk. Sunu boroom ci ngëneelum yaatu ya nga xam ne moo ne wallahu dul fadlil azim, kon ngëneelul Yàlla saktum xashyat al infaq wa kaana al insaanu qatura. May yi nga xam ne sunu boroom may na ko, jagle na ko sëriñ bi, muy ay imtiyaaz yoo xam ne néew na ko ci fekk. Nee na du ko tudd sax, waaye dañuy sant Yàlla rek. Kon loolu moom lañ noor, moom la ñuy tàmbalee ngir ndokke leen ci weer wi. War a dugg nag ci mawduu bi ñu doon tànnal, bi ñu tànnal ci waxtaan, muy ahamiyatu salaam fi xayaatil fardi wal mujtama, muy am solo bu jàmm am solo ci dundu askan. Ci dundu askan am solo bu jàmm am solo.
Bëgg koo séddale ci ay tomb yoo xam ne bu ñu ko càmbaree rek, jéem koo leeral, dana mën a ëmb waxtaan bi. Tomb bu njëkk bi mooy lan mooy jàmm ci boppam. La amee solo wala jëmmi nit ci boppam moo am yëg-yëg boobu, yëg ne jàmm lu am solo ci dundam. Te bu ñu demee ba ci biir danañ gis ay yeneen bindkat yoo xam ne ay européen lañ sax di waxtaane solo jàmm. Kon al mafhumul aam fi salaam mooy tomb bu njëkk bi. Ginnaaw loolu, ban relation la l'islam am ak jàmm? Alaqat l'islam bi kalimati salaam min haythu al mabna wal maana. Ndax l'islam ci jàmm lañu ko xare. Kon am nañ ci relation yu dëgër a dëgër yu yaatu. Jàmm mooy safaanu fitna, maanaam xeex yi nga xam ne ñooy am ci àdduna yi, fitna yi ci tàkk, yooyu yëpp ci bu kaw bu jàmm fàddoo ci la taali fitna yooyu di tàkk. Kon jàmm mooy safaanu fitna, mooy naqidul xarb. Beneen tomb bi mooy jàmm ban jeexit lay am ci jëmmi nit ki ci boppam en tant que individu, ak ban jeexit lay def ci pénc mi, ci mujtama bi, ak am solo jàmm ci mbindi Sëriñ Tuuba. Ban wàccuwaay la jàmm amoon, la jàmm am ci mbindi Xaadimu Rasuul. Yooyu mooy tomb yi nga xam ne moom lañ bëggoon laabirante. Ñu ngi nettali ne sëriñ bi daana wax ne jàmm xamul lu ko gën fii ak fa nu jëm muy ëllëg àllaaxira. Moo tax ni ma ko waxee woon léegi, jenn bindkatu européen bu mel ne Joseph Tony bi, 1989, faatu 1975, moom daf ne jàmm daal mooy na nga dund bàyyi sa moroom mu dund. Maanaam nit ki bëgg a dund ci jàmm day fexe ba ni mu bëggale boppam jàmm, mu bëggale ko ñi ko wër ak li ko wër. Loolu moo koy tax am jàmm moom ci boppam. Waaye safaan ba la Emmanuel Kant moom safaan ba la gis, dafa jàpp ne nit ci boppam pour mu dox jàmm wala mu di ko wax, fokk ci ron état rek la ko mën a defe. Mooy ay xawaanin ak i loi ñoo ko mën a tënk Waaye bu dul loolu, li ñuy wax chariatul ghaab mooy société ndegment yi, ku ëpp sa morom doole fàdd ko, noggutu ko. Nee na loolu bu fekkee amul état bu taxaw tërali loi, wuti institution yoo xam ne ñooy samp jàmm jooju, sàmm ko, dëgëral ko, kon nit ñi ñu ndegment yi dund rek la ñuy dunde. Waaye loolu dafa wute lool ak li Alxuraan saxal. Xëy na nit, ni ko Mutanabbi waxee rek, dañ ko mooñaale ak tooñ. Mu ne nit bu tooñut rek dafa am illa ju tax. Waaye li Alxuraan wax moom mooy dane doomu aadama ci boppam natiiram mooy ragal fitna, ragal ay guerre ak i xeex. Moo tax mu ne kutiba alaykumul qitaalu wa huwa kurhun lakum. Bu ñu yoonalee ci yéen ngeen dem di jihaad, loolu dafa diisoon lool ci seeni xol. Loolu di wane ne kon nit dañ koo moñaale bëgg jàmm ak ragal fitna. Lislaam ñu ko xare ci maddatu salaam, ndax li tax diine yépp jóg te sunu Borom wax ko ci Suuratul Hadiid: laqad arsalna rusulana bil bayyinaat wa anzalna ma'ahumul kitaaba wal miizaan liyaquma nnaasu bil qist. Qist moo tax Yàlla wàcc téere yi, yónni yonent yi. Qist googu nag moom la lislaam di jàngale, moom la lislaam di tasaare ak maandu. Moo waral mu indi ay tashriaatam. Ci tashriaat yépp daf cay sàmmonte ak maandu googu, moo xam ci fiqhul muamalaat la, wala fiqhul ibaadaat, wala fiqhul jinaayat. Yooyu yëpp li tax ñu tëral ko mooy pour nit ñi mën a dund ci jàmm, du ñu tooñante ci seeni der, du ñu tooñante ci ay alal, du ñu tooñante ci seeni bakkan. Wa xifdu diinin summa nafsun mal nasab wa mithluha aqlun wa irdun qad wajab. Kon xifdu haadihi kulliyat, al kulliyat al xamsa, moo tax diine yëpp wàcc. Li ciy firnde rek mooy yonent bi sallallahu, maanaam jullit ñi bu ñu sookee xeex, jihaad, dañ ko yoonal ngir fayu tooñ, waaye jullit ñi duñu ko sooke. Yonent bi li muy nekk Makka lépp lu mat 13 at, sunu Boroom daf ko digal mu bañ a xeex, bañ a attaqué kenn. Te boobu ñu ngi leen doon fitnaal, malgré fitna yu metti yi ñu doon leen teg yépp, li ñu leen doon wax rek: alam tara ila alladina qiila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salaat. Su ñu demee ba Madina nag, lislaam gën a yaatu, te yahud yi ak mushrikuun yi dakkaluñ tooñ bi ñuy tooñ jullit ñi.
Di leen noggu, di siis seeni alal, di leen rey. Foofu la sunu borom yoona la jihaad: udina lilladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la Qadir. Kon lislaam du sooke xeex, waaye fayu tooñ moom it dafa bokk ci ak maandu, ndax mooy indi jàmm ji ñuy waxtaan, ndax mooy tax kii tooñ fokk ñu jàpp ci loxoom, xamal ko ne, xamal ko bon bi ak tooñ bon ak li mën a indi ci fitna yoo xam ne kenn du xam fu mu yem. Moo tax daanañ wax ne sëriñ bi daana wax naan kuy tooñ du mucc, waaye kuy fayu du nopp. Kon bu ñu tànnee thème bu mel nii ci jamono jii, yaakaar naa ne delloo nañu mbattu ca ndaa la, ndax yell na ñu dëgmal bisub sëriñ bi, te moom mu doon koo xam ne léppam jàmm la woon, da daan ñaanal ñépp, yemul ci ñaanal sax jullit ñi rek, waaye mboolem mbindeef yépp la daan ñaanal, doomu aadama. Wasrif adaaba annaari an jumlati man yata'allaqu min abnaa'i zaman wa jumlati al-ixwaani min aqaaribi fi diini aw fi tayni wal ajaanibi. Loolu di wax ne: yaa maalikal mulk, yaa man jalla an qawadin, irham jamii al wara, yaa haadi rada. Kon yell na lool ñuy waxtaane thème bu mel nii, ndax liñ ci mën a jële ci ay bind, ndax ku jàmmarloog say noon, mboolem luy xeetu fitna ñu teg la ko, nga wëlbatiku jéggal leen, yemoo ci jéggal leen sax, waaye booy ñaan yërmande yi nga xam ne duñ ko xare ci Rahmaan, ñëpp nga ciy boole. Kon kooku fa mu nekk fu sore sori la nekk, fu sori gis la, fu am fu sori martaba la ci sunu borom. Waaye itam ku dégg lislaam la, ndax lislaam ñëwul rek ngir di déclarer guerre wala mu di ko xiirtal nit ñi, waaye dafa ñëw ngir tasaare jàmm, nit ñi mën a amoon jàmm, mën a jaamu seen borom. Moo waral sax bu ñu seetloo ci siira, dañuy gis ne yonent bi ca sulhul Hudaybiya bari na lu mu nangu ci pacte boobu mu doon siñante ak mushrikuun yi. Am na lu mu ca nangu loo xam ne bëgg jàmm rek moo tax. Lu baree bari buñ ko waxee mu d'accord te donte loolu dana, boo ko xoolee seen xel sax day xaw a niru lu juumu, ndax day mel ne ñoom dañuy ràcc jëmale ci seen boor, te luñ ci wax mu nangu ngir bëgg jàmm. Bu ñu xoolee Ghazwatul Xandaq, moom itam bi yéefar yi ñëwee te fekk ñu ngaaraw ci wër Madina gas ko, te Salmaan al-Farisi joxoon leen conseil boobu, loolu nga xeex amut, yooyu dafa bokk ci bu ko sunu borom di tudd ci Maarij yi ci naan ñu nit buy lim xéewal yi mu defal jullit ñi ak xéewal yi mu leen defal, da cay lim Ghazwatul Xandaq, Nekkul cosaanal mbir mi. Daanaka booy xool jihaad bil qitaal, ndax forme jihaad yu bari, forme jihaad yi dafa bari. Wa jaahidhum bihi jihaadan kabiiran, jihaad bil Quran, jihaad bil qalam wal lisaan, ak jihaad bi sayf wa sinaan la ñuy wax. Waaye jihaad bi sayf wa sinaan nag daanaka mooy solution bi mujj. Moo tax arab yi daan wax aaxiru dawaa al kay. Day mel ni rek amalee jiraaxiya, nit ki lu suñ war a opéré, danañ xool solution yëpp pour moytu opéré. Buñ demee ba mu doon dara nekk lu mënta ñàkk rek, ci lañuy door a jëfandikoo boobu solution, waaye mooy nekk solution bu mujj. Li lislaam yittewoo jàmm, nga xam ne day xiirtal nit ñi ci ñuy bokkoo, nga xam ne bokk ci pas-pas moo gën a dëgër ci ñi leen boole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina, li mu njëkk a def mooy al muaxaat bayna al muhajirin wal ansaar. Ñu fu ne wut la mbokk ci ansaar yi, ndax booba nangu nañ seeni alal, nangu seeni kër, nangu seen lépp, ba mu ñoon dara. Waaye bi ñu ñëwee, comme yar na leen yarub lislaam ba tàggat leen, tàggat seeni xol ba Yàlla gën a leen lépp, moo tax ñu mën a xajoo seen mbokk yooyu ak ñàkk gi ñu ñàkkoon andiwuñ dara, ñu xajoo leen, yéene leen lépp. Ba ci am na sax ñaar ñoo xam muy Abdurahmaan ibn Awf ak Saad ibn Rabia, ñu leen yonent bi mbokkalee. Ñu ñëwee, Abdurahmaan ibn Awf dafa Saad ibn Rabia day wacc sax yenn ci soxna, mu seet ko ci neex mu jël. Loolu la Saad ibn Rabia wax Abdurahmaan ibn Awf. Waaye Abdurahmaan ibn Awf moom itam, ca ngorom mu ne ko: sant naa la, gërëm naa la, Yàlla na Yàlla barkeel sa alal ak sa njaboot, waaye nag ma tegtal marché bi, dullani ala suuq, ngir ma dem man tam jéem a daan sama doole. Moo tax yaatu dënn boobu waa Madina yaatu woon dënn, moom la sunu Borom di wax ci Alxuraan ci Suuratul Hashr, dafa naa lil fuqaraa wallaziina tabawwa'u daara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wa laa yajiduuna fii suduurihim haajatan mimmaa uutuu wa yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Loolu mooy al isaar di jikko yu am solo, bokk ci jikko yi yëpp solo yi lislaam jàngal, muy nga am dara soxla ko, maanaam man koo gën a yéene sa mbokk. Defe naa ne boobu mustawa buñ ci saxoon, man yaakaar naa ne fitna yu baree bari, taali fitna yi tàkk ci àdduna bi du tàkk. Ndax mooy nit ki nga def ko na sa bopp, wala sax nga fab ko mu gënal la sa bopp fa, te loolu pas-pas rek tabax ko. Kon loolu war nañ koy nafaraat bu baax a baax, di koy gaa yu baax yooyu nga xam ne ni lislaam leen ko jàngal. Ndax lislaam dafa bëgg nit ñi dimbalante alal birri wa taqwa, dimbalante ci xeet boo xam ne xeetu ummatul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar.
Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Kon loolu mooy miisa umma islaamiya, mooy xeet la boo xam ne dañuy dimbalante ci lu baax, di digle lu baax, di tere lu bon. Ndax ci kaw loolu ci la jàmm di tasaaroo ci biir société bi, nit ñi ñoŋ ci seen bakkan, ñoŋ ci seeni alal, ñoŋ ci seeni der, ba mën a dundandoo ci jàmm ne ko Yàlla bëgg. Xër bu yittewoo bu lislaam yittewoo jàmm, loolu tax na ba nuyoo bi nga xam ne moom lañuy waxante suñ biir, moom la ñuy nuyoo sax, lislaam baatub jàmm la ci jëfandikoo. Moom la ñuy nuyoo fii ci àdduna, moom la ñuy nuyoo, mooy mu la ñu ne ci Alxuraan sax, ci àllaaxira, bu ñu dajeek sunu borom, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salaam. Kon loolu mooy jàmm, mooy safaanub xeex, mooy safaanub xarb. Ndax kenn ku ne xam na ne yi waral xeex du dara lu dul xëccoo poñetum àdduna rek, xëccoo suuf. Kenn ku ne ñi ëpp doole bëgg a noggutu ñi néew doole, bëgg leen a noot, bëgg a nangu seeni suuf wala ñu nangu seeni alal, di leen néewal doole. Loolu rek moo tax guerre yu bare bare déclenché ci àdduna bi. Moo waral guerre yi jiitu woon lu jiitu guerre yu yàgg yi, moo waral guerre yi mujj yi dem tàmbalee ko ci première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale. Waaye bi ñu demee ba sonn, xam ne mbir mi nekkul ci xeex, mbir mi du mantiqul quwwa, waaye quwwatul mantiq la war a doon. Ci lañ mujtama dawli yi doon xalaat nag ñu créé lu ñuy wax usbatul umam, muy société des nations. Société des nations lañ njëkk créé pour mu wecc guerre yi nga xam ne moom lañ doon def, nga xam ne dañ ciy perte rek, ay ruux yu bare bare rot, alal yu bare yàqu. Ñu demee ba ñu développé usbatul umam, créé lu ñuy wax al umamul muttahida, muy Nations Unies. Nations Unies ëmb na yu bare bare yoo xam ne ñooy taxaw di dox jàmm fépp fu fitna, taalu fitna tàkk, ñoom ñooy nekk sapeur-pompier di ko dox ndax jàmm am ci kaw suuf. Ndax nit ñi doonte dañoo nekk ay kuréel yu wuute, wuute ay naanuwaay, wuute ay pas-pas itam, am na loo xam ne moom lañ bokk, mooy fondement bi nga xam ne ci la mooy laytaay dund gu am njariñ, mooy lay, te loolu mooy jàmm. Jàmm kon dafa bokk ci al usul mustaraka, al usul mustaraka lil xayaat, nga xam ne yépp ko bokk. Moo tax ñu créé Nations Unies ngir samp jàmm ci àdduna bi, wàññi guerre yi ba nit ñi moo tax itam ñu Libéré nit, wutal ay liberté, muy liberté pas-pas. Kenn dutu bundu xataal nit wala nga di ko xeex ci sababu pas-pasam, wala sababu couleuram, wala sababu fu mu dëkk, wala dafa am wala dafa ñàkk. Waaye dañuy kenn ku nekk dañuy seet yow mooy al karaama al insaaniya li nga xam ne moom la doomu aadama yëpp bokk. Loolu nag lislaam ci jiitu ñëpp, ndax kenn ku ne xam na ne al uxuwa al insaaniya dafa yonent yëpp loolu da leen yitteel. Da nga gis mu naan: kazzabat qawmu nuuhin al mursalin iz qaala lahum axuuhum Nuuh. Mi ngi Alxuraan mi ngi saxal al uxuwa, doonte ñooñu sax dañ ko weddi woon, gëmuñu ko, waaye al uxuwa al insaaniya bi daf koy jël. Te uxuwa kenn ku ne xam na ne da koy suuxal mooy jëflante ci jàmm ak salaam. Kazzabat aadun al mursalin iz qaala lahum axuuhum Huud. Kazzabat samuudul mursalin iz qaala lahum axuuhum Saalih. Al uxuwa al insaaniya bi dafa yitteel lislaam. Ndax doomu aadama ci boppam Yàlla daf koo teral: wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri. Moo tax karaama insaaniya googu lislaam bi sàmmonte ak moom, ba moo waral yonent bi ñu yoonalee xeex itam ci jihaad, daf naan leen digal: bu leen rey gone, bu leen rey lee koo xam ne nekk ci ab barabam di jaamu Yàlla, bu leen rey màggat, bu leen rey jigéen, bu leen dagg garab yuy meññ. Loolu lépp ci jàmm la, ba ci environnement bi sax dafay digle ñu protéger. Daana wax naan: lawlaa anna al kilaaba ummatun min al umam la amartu bi qatliha, walakin qatlu minha al aswad al bahim. Daal di jàng aaya boobu ci Alxuraan: wa maa min daabbatin fil ardi wala taa'irin yatiiru bi janaahayhi illaa umamun amsaalukum. Xam ne garab wala rab wàll boo xam ne bëggoo koo jëriñ sax, bëgguñu nga rey ko noonu rek sànni, ndax ay nation lañ, ay xeet lañ yoo xam ne sunu borom da leen créé pour ñu war fee def. Kon ñuy woote protection de la nature, islam lañ ci jiitu, moo leen jiitu ci loolu foofu. Kon jàmm gis nga première déclaration al i'laan al aalami li xuquuqil insaan, ñu ngi ko njëkk a def 1789 ci Révolution française. Nga xam ne nit ki war naa am liberté, am na àq ci war a xam, bu war a jàng war naa jàng, am na àq ci war a faju, am na àq ci créer association, ci parti politique, am na liberté war di toxu ci barab dem ci beneen barab, am na àq ci war a liggéey ak mbooleem loo xam ne nit ki war na ko bànneexoo ci ay àq ci société bu tegee ci yoon boo xam ne jàmm moo ko féete kaw. Yooyu ñoom moom lañ defoon ci déclaration universelle des droits de l'homme, waaye fekk na loolu lislaam jiitu leen ci bu yàgg yàgg. Kon loolu mooy wane ne buñ ne asaru salaam ci xayaatul fard, mooy nit ki ci boppam na fexe ba prochain, maanaam Moroomam, ni mu bëgg ku jëflante ak moom, mu dafa jëflante ak ay moroomam, ay dëkkandoom. Dëkkandoo nag yaatu na. Dëkkandoo am na ñu gën a jege, am na ñu gën a sori, waaye kenn ku nekk ak na nga war a jëflante ak moom. Te mu lalu ci kaw respect, naan respect mutuel, respect réciproque. Ni nga bëggee ku la ko respecté ak nga teg sa bopp, nga teg sa morom. Loolu sax sëriñ bi mu ngi wax: wa kun maa nnaasi jamii'an ma'aka kama tuhibbu an yakunu ma'aka. Loolu nit ki ci boppam bu amul jàmm, am individu mooy fardu bu mën a xalaat. Ndax ñi nga xam ne dañuy jàng métier sax ba xarala ci ñaw, wala ñu xarala ci électricité, wala xarala yi nga xam ne doomu aadama yi ci xarala léegi, yooyu yëpp bu jàmm amul, yooyu du mën a développé, ndax nit ñi duñu ko tal, nit ñi du tal a xalaat. Kon li ko Yàlla dénk ci ay force yoo xam ne sunu borom daf ko dëxëñ ci moom, bu jàmm amul du mën a développé. Moo xam ci xel mi la, wala physique, wala capacité yi nga xam ne sunu borom dëxëñ na ko ci doomu aadama, bu jàmm amul du ko mën a développé. Kon loolu mooy njariñal jàmm ci nit, njariñal jàmm ci société bi itam mooy nit kenn ku nekk dañoo bëgg gannaaw lamina nga ci brique nga ci tabaxu société bi, brique bi da ngaa war a taxawee sa rôle, moo xam brique bu mag la wala muy brique bu ndaw, kenn ku ne lañ fañ la soxlaa rek nga jëriñ fa la nga war a jëriñ. Loolu mooy tax société bi moom itam mën a nekk tabax bu jaar yoon. Moo tax am na saaru gàtt Yàlla wàcc Alxuraan, suuratul Asr, inna al insaana lafi xusr illa alladina aamanu wa amilu saalihaat. Borom xam-xam yi dañ ci wax ne Imam Shaafi'i nee na bu wàcc bu saar bi yenn saar wàcc bu lii ci Alxuraan dana doy sëkk, ndax nit dañoo bëgg mu nekk saalihan fi nafsihi muslihan li ghayrihi. Dañu koy war defar ba mu baax, waaye yëmut war dem ci moom jëm ci baax rek, waaye dafa war a baaxal ñi ko jege. Loolu itam bu ko kenn ku ne amee yëg-yëg boobu rek, yaakaar naa société bépp ñooy defar. Kon kenn du tëdd guddi di xalaat ñu tëb sa miir, di la menacé, di jël sa alal. Nit ñi dana dund ci jàmm, ñoŋ seen alal, ñoŋ seen ruux.
Ndax nit
sunu borom moo ko def
kuutaay ci kaw suuf. Huwa ansha'akum
min al ardi wastamarakum fiha.
Te loolu nit rek
la ko Yàlla defal.
Mooy mën a fekk loo xam ne saalib la, mu def ko muujab. Nit li ne ci yuuram, ci boppam, kenn xamul dimension bu na mu toll. Li tax ñu création yi ñu def ci àdduna bi, ci capacité yooyu moo développé rek, nit développé wu ba nit mën a créer li mu créer. Loola tax jàmm mu am importance ci dundu société bi, ndax bu jàmm amut, loolu nit ñi duñ ko mën a développé. Ñu ñëw nag ci Cheikhul Xadim ak la unf.
Ban place la jàmm am ci mbindi Sëriñ Tuuba? Loolu defe naa ne du lu kenn umpule. Képp koo xam ne yaa ngi jéem a luññutu mbindi Sëriñ Tuuba, di ci jéem a gëstu, mu néew mu bari, da nga gis ne Sëriñ Tuuba kaana rajula salaami min tiraazin naadir. Maanaam ni mu nekk nitu jàmm bariwut, wala ñu mas ko dégg ci taarix ku mel noonu, ku say noon mën a fitnaal, bundu xatal la, nga wëlbatiku jéggal leen ngir Yàlla, waaye yemoo ca loolu, nga leen di ñaanal jàmm. Bari na ci yu baree bari yuñ ci mën a nettali ay xissa digganteem ak naara ba ko doon jéema boom ca gànnaar ak yu baree bari, waaye yooyu xissa la yoo xam ne ñëpp dégg nañ ko, booy nay nopp, waaye li muy wane rek mooy Sëriñ Tuuba amul moroom ci bëgg jàmm, amul kenn kuñ ko mën a gam-gam leel. Da ngay xool bi muy ñaan sax ne moom day beesal diine yonent bi, beesal lislaam, wa bi jaddidi sabil la ko wax, bila idan aw alami. Day ñaan Yàlla tàppe xol yi jullit ñépp ndax ñu mën a dund ci jàmm. Waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanaazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri xata nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Si nga muy ñaan sunu borom, Yàlla nga def tàppe sunuy xol ñu soppante, bëggante ci lu dul kañaanante wala xëccoo wala xuloo wala foñonte, ba ñu nekk jullit ñu ay jullit dëgg-dëgg yu ragal Yàlla, gëm te sellal. Danga koy gis muy ñaan Yàlla waj'al jami'al muslimina turra lana axilla fanuk fa durra. Na nga def mboolem jullit ñi, na nga leen def ñuy sunuy xarit. Wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Di ñaanal mboolem jullit ñi, di ñaanal mboolem nit ñi. Loolu ku gëstu mbind Sëriñ Tuubaa da nga gis ne loolu rek moo ci fees dell. Kon loolu mooy dëggal rek la Cheikh Sidiya waxoon ne ko Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha haadihi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha. Day ñaanal jullit ñi, bay ñaanal, day ñaanal sax mboolem nit ñëpp, di wax ne Yàlla, Yàlla nga yërëm nit ñi, yaa maalikal mulk yaa man jàlla an qawadin irham jami al wara yaa haadin rara. Di ñaanal ay soppeem, di ñaanal ay noonam. Kon loolu fi la bëgg jàmm mën a yem, fi la yéene nit ñi lu baax mën a yem. Day ñaan sax bay ñaan sunu borom ne ko waqi adaaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kaafiran bi zeynaba. Moom kenn ku ne xam ne amul lor, waaye day ñaan sax sunu borom musal nit ñi ci loram, moo xam ku jege la wala ku sori. Képp koo xam ne wa kullu man shatamati aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama, képp ku ma wax wax ju ñaaw ju yellut, nanga ko jéggal, xam ne dafa réer rek te gindi ko. Looy lii nag kon mooy secret bi tax nit ñépp màmm jëm ci moom, ndax xam ne yërmande kese la jonte dug lor. Ba ci loolu sax ay noonam seede nañ ko. Te nag alxaqu ma shahida bihi al aada, noonu yi sax seede nañ bëgg sëriñ, bëgg jàmm yoo xam ne mu wéet wala mu wétliku boo ko bettoon sax ci luy jariñ nit ñi rek lay nekk ak lu leen di may jàmm. Kon li ñu war a jàngee rek ci tomb yi mooy xam ne am na ñu taxaw temm ñoo xam ne dañu bëgg a xajamal jàmm ji nga xam ne moom la ñu am ci suñ réew mi te di ko yàgg koo bàkkoo, rawatina ci jamono ji ñuy wax naan ay pétrole dafa feeñ ak ay gaz. Am na ay organisation Étrangère, ñoo xam dañu ne ci bitti te li ñu bëgg mooy xajamal jàmm ji, bëgg fengale nit ñi ci di leen jaxase, di ko jaare ci affaire tariqa wala affaire diine wala affaire politique. Te sëriñ bi moom teelu noonu yeeye lool ci loolu bu yàgg yàgg, wane ne tariqa ay école la rek, mënta xàjjale nit ñi. Ndax dafa daan wax naan il kulluhum, mooy moom sëriñ si, yad'ul muridina ila taati rabbil arshi xaysuma jala bil istiqaamati fala tasar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Bul saboote kenn, bul xeeb kenn, ndax li la Yàlla dugal digal ci nubuwa ni la dugal ci li la noonu la digal ci wilaaya, laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Bi mu fi nekkee itam ñépp la séqaloon jàmm, moo xam ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew mi, ci réew yi nga xam ne ñoo frontière, muy rawatina Mauritanie, ñépp seede nañ ak bëgg jàmmam, ba loolu moo waral ñépp sopp ko, soppeelu koo xam ne moom la sëñ Sidi di wax naan shahida tawaifu ajmauna bi kawnihi barran taqiyan qaanitan awaaha. Kon nanu di war nañ dina nafaraat jaar-jaari sëriñ bi, di nafaraat mbindam yi. Yaakaar naa ne nit diine ñi rek waruñu ko jàng, waaye politiciens yi sax war nañu xam li ne ci sëriñ bi ci woote jàmm ak tolérance ak jéggale ba ñu mën cee jariñu. Ndax loolu rek développement bi ñu bëgg ci développement économique ak social ak culturel, ci loolu rek la mën a juddoo, ci jàmm ju sax, nit ñi mën a dund ci jàmm, di jéggalante, di toléré te moytu lépp loo xam ne da koy xajamal ci di ko jaare ci ay réseaux sociaux wala lépp lu yàqu, ndax yu yëpp ci pexe seytaane la. Nañ ko gën a moytu bu baax a baax. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal nu gën a tënku ci njàngale Serigne Touba. Bu nu ci tënkoo, yaakaar naa ne loolu moo na mën a taxqiiqal saadatu daarayni. Ñi ngi sant ñëpp, di ndokkal ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.